Autopsie Badio Camara, même moom deful dara, bëgg-bëggam la wax. Abdou Nguer ci moom waxu ko, même bu ko waxoon sax am na ci droit. Waaye léegi Badio Camara bu deewutoon sax, ñu ne léegi fausse nouvelle la. Yéen da nga bëgg a rey Badio, deewul. Yéen Badio mu ngi Congo, dafa dem mission. Bu doon loolu la, ñu ne yéen a génne loo xam du dëgg. Waaye dañuy bàyyi caaxaan yi waay. Donc tey dañoo toj, xam nga toj, dañoo toj ñun ba bëgg di kontaan di xoolal. Avocat yi dañu doon jubilé, dañu doon tëb, xoolal, dañu doon fecc ndax dañu leen a jekku jekku di leen dóor te mënuñoo yëngu. Xam nga sàcc ndënd yóbbu na, waaye foo koy tëggee. Sama gars yi dañu sàcc ndënd mooy sosal nit, yàq deru nit, tam na mu nit te mënoo koo wone. Tey looloo dal sama gars yi. Ñu neen ban xibaar la ñu tas la Abdou Nguer tasaare te nekkul dëgg, ba pare mën a taal réew mi. Loolu mooy diffusion de fausse nouvelle. Kon xam nga kooku hors sujet. Bu fekkee ni tribunal hors sujet la, kon kii àtte du tëj. Kon foofu relax la, muy premier point. Kon boobu da ci bàyyi Abdou te boobu tax ñu téye woon ko de. Bi ko téyee, xam ne loolu dara amu ci. Ñu dem di seet ay vidéo daaw daaw jéeg, vidéo yu yàgg a yàgg tey indi seet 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 fu ko mën a téye amul. Ñu ne ko ah, yow yaa yàq deru président. Ma ne ah, man fu ma yàqee deru président? Ma yëgal foofu Sénégalais yi ni président, Sénégalais ya ko fal, Sénégalais yore dépense am, ñoo yore avion am, ñoo ko yore at yi ko jox. La preuve, benn président amul droit ni damay toog du ma dem. Dañ laa loué Sénégal, dañ laa loué rek benn bureau Sénégal, locataire nga ci palais ba nga, sa contrat location bu jeexee da ngay génn par force. Kon critique président yoon la, ni président li nga def baaxul, ku nekk am nga ci droit. Président li nga def ñaaw na, ku nekk am nga ci droit. Président fi ñu doon nekk du foofu. Président, oui, président, président, parce que sunu yaakaar, ku ne am nga droit wax ko. Bu leen ragal wax loolu. Ah, président dañ koy critiquer, mais nag kenn du ko ñàkkee teggin, kenn du génn ay kaddu yu tegginiwul, yu yareediku di ko teg ci kawam. Loolu la ñu aayee, ñàkk worma, ay wax yu ñàkk worma, ay reewande, ay jalo sa président naan ko daa la rey, daa la def li Samuel Doe, daa la def li def li, yooyu lañ aayee. Te président di ko foyee, di ko comme bal football, loolu la ñu bëggul. Loolu Abdou nee na leen lan laa def ak lan laa wax. Ñu ne ko yaani Macky Sall bi muy dem dafay bàyyi 278 milliards, mooy 278 milliards la bàyyi ci kees gi, ni maa leen ko bàyyee Sénégal, ngeen continuer ci di ci dund ak nguur gu bees gi. Cour des comptes ni bi nguur gi bindee li fi fekk moom dafa ne 174 la fekk, tëb fukk 104 milliards. Rapport bi yow ne écart, écart bi, écart. Am na ngeen di laaj écart boobu lu ko waral. Ah, buñ ne Macky Sall bàyyi na fi 278 milliards, ñi ñëw ne déedéet, 100 la fi bàyyi ak 74. Cour des comptes ci boppam bind ni am na écart 104 milliards, xaw ma fan la nekk. Am na ngeen waaye leeral leen ñu mbir mi. Ñu ne ko da ngaa bëgg a yàq deru président. Waaw, li wax ji moom doy na waar de. Écart am na, Cour des comptes ma ko wax, page 26. Abdou ngeen ne page 26, bu ngeen fa demee ci rapport Cour des comptes di ngeen fa fekk Cour des comptes di laaj lan moo waral ñi fi jógee ni 278 milliards la fi bàyyi, yéen ñi fi nekk ngeen ni 100 ngeen fa fekk ak 74. Ana 104 milliards yooyu fuñ ko dëxin dugal? Ñu ne ko tey ngay dee, yow yaa laajte li, yow sobo, yow yaa sob, te nga dee de, yow da nga yàq deru président. Waaw, foofu fu mu yàqee deru président, gars yi?
Interrogation accusatoire.
Foofu yàqee deru président ci Cour des comptes moo bind ne yéen à peu près da ngeen xaw a luubalu ba 100 milliards. Waaw, mu wax loolu rek, ñu ne ko tey nga dee. Mu ne daa bëgg loolu dañ ko leeral, nañ ko leeral. Ñu ne ko da ngay yàq deru président, tudd sax président. Xanaa gars yi bëgg nañ tëj de, vraiment gars yi bëgg nañ tëj. Ñetteel bi, ñu ne ko yow daal dafay nekk Di puus nit ñi ñuy rey nit, di bëgg nit ñi di rey rek. Yow daal ku bëgg rey nag, ku bëgg rey nga, ku bëgg deret nga. Ku sañoon daal dañuy rey rek. Rey yow daal dafa mel ni sa téere la, sa kaamil la, mooy rey, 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 rey. Waaw, rey kay ci gémmiñ ñi mi génnee du gémmiñ Abdou Nguer. Rey, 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 rey yu bëri yooyu ñu doon dégg. Ah, Abdou Nguer sore daa ko daan rey leen de. Nañ rey rek, nañ rey rek, nañ rey rek. Xam ngeen sama baaraam fi mu jëm. Rey leen, dee leen, ñeme leen dee, reyante leen, dana jaral seen bakkan bi. Abdou Nguer mosul wax loolu. Kon mosul def apologie du crime, mooy bëgg deret, bëgg dee, boo tax ngay puus dee, di ñaan dee ci sa réew. Ay gars yi, li Abdou Nguer li ko sëf bëri na te benn taxawu ci. Billahi wallahi talaahi. Moo tax ginnaaw lépp leer tey, ginnaaw ñu daje ci ki ñuy wax fi ñu naan fi la mbaxana nekkee benn, xam ne koo mën a doon, loo mën a am, xarit yoo mën a am, nguur goo mën a am, boo ñëwee ci fi mbaxana nekkee benn, mu am balance bi nga gis mu ñu yemale ki am ak ki amul. Bu ñu waxee wax ji leer, ñu daal di teppi toj mbir mi, dul ci baaraam, ñu xam ne lii ay caaxaan la. Ñu am yaakaar bu rëy ci Abdou Nguer. Le 12 novembre dañ koy bàyyi relax pur et simple, Sénégal jëm kanam.
Mais taxawaayu procureur, gis nañu dem na ba lay traité yow da nga incorrect.
Non, du ma tontu procureur parce que procureur yëpp sama xarit lañ. Parce que man maa leen di sonal. Xam nga ki la mat noonu mooy sa xarit. Xarit na la mat noonu. Boo xamee ne yow loo jaay ma jënd ko. Tey tax léeg-léeg bu fekkee mënoo téye sa bopp, comme tey dafa tëb bëgg xeex ak man di wax, ba calmer ko ni ko non bin bin, ñun dañ ñëw pour affaire yi leer. Yow la mënatoo supporter mbir mi parce que yow yaa dugal suñu waa ji, yaa ko teg lii yëpp. Te léegi nag day Olof Njaay nee na lu ni fàng kenn du ko jeex. Olof Njaay yokk ci ni ku mos jàkkaarloo xam ne jëw a neex. Ba ñuy jëw Abdou Nguer tëj ko di ko ràpp, kenn du dara du wax, dañ ko jëw. Waaye biñu jàkkaarloo Abdou Nguer yoo xam ne jàkkaarloo dana jëw ku ñu ne moo tax ko bos jàkkaarloo xam ne jëw a neex. Ndax biñu jàkkaarloo ba Abdou Nguer toj affaire yi, ay avocat am ñëw rajaxe affaire yi, ñu xam ne warutoon taxaw tey tribunal. Tey jii waroon na ko fekk Sen TV muy def chronique. Foofu mooy place am, prison de place am. Nañ bàyyi Abdou Nguer, bàyyi ko jàmm, may jàmm ñëpp ñuy wax ci télé ak rajo yi pour Sénégal jëm kanam. Sénégal kenn moomu ko, Yàllaa ko moom ak Sénégalais yëpp. Kenn du fi jaay kenn dara, bàyyi kenn moomu ko, kenn doon ko ci bàyyam. Sénégalais yi am leen fulla, am leen fayda, am leen fit, mais yaru leen, bàyyi leen saaga. Bu leen mel ni kooku saaga alpulaar yëpp, xam ngeen li ci topp du ma ci wax. Yaru leen daal.
Mais ñàkk jàng Abdou Nguer aussi nekkoon lu baax baax ci débat bi, ndax nee na Abdou Nguer ñàkk jàngam, ndax am na ñu ne Abdou Nguer ñàkk jàngam nan la mën a xamee li nga xam ne moom mooy rapport Cour des comptes ba ci ak.
Suma yaay xam na li ñuy wax ci Cour des comptes, jàngul. Sénégalais yi jaay caaf ak ay piis Sandaga, buñ déggee ni nee nañ 200 milliards lañ fi bàyyi ak 78, te enquêteurs yi bi ñëwee waa Cour des comptes 100 ngeen wax yéen. Li ngeen déclaré ak li fi bàyyi du benn. Fu ngeen dugal différence bi muy 100 milliards, 4 milliards. Loolu ajowul dem agrégation, ajowul nekk Ismaïla Madior Fall professeur d'université, ajowul nekk Aïssata Tall Sall avocat, ajowul nekk El Hadj Diouf avocat. Non, na ñuy wax ngay dégg, ñuy toj ngay dégg, ngay laajte ñu di la wax, nga def toog ci plateau bi, li ngay wax yëpp dëgg la, ndax da ngay gëstu, da ngay am xam-xam, ndax da ngay laaj ñi xam ñu xamal la. Ku laajul ñu xam du ñu xamal te doo xam dara.
Merci beaucoup, maître. Jërëjëf. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Mu nekk maître El Hadj Diouf, avocat wu ki nga xamante ne moom mooy Abdou Nguer. Yéen a ngi gis li nga xamante ni moom mooy d'autres personnes yi nga xamante ni daal ñu ngi fi bi daa nag d'autres réactions. Sànq maa ngi seen Ameth Ndoye, maa ngi seen ñeneen personnes yoo xamante ni yaakaar naa ne ñu jël ki nga xamante ne membre de l'APR. Man damaa xamal la waa APR lu mu fiy def, waa APR la lañ fi def.
Non, APR lan, man sénégalais la.
Mais sa appréciation ci décision bi.